Ñun damaa bëgg mu leer naññ ci yéen, muy Mbàkke yu fayoo, muy Bougane Gueye Dany. Damaa bëgg Mbàkke yu fay moo xam ni du alxuraan, du biibul, du lenn lu dul ab taalibe Serigne Touba bu jëf ci yoon bi, jëf ju baax, ñu yëkkati ko ni ko yaa yor kàddu Serigne bi fii ci Ndakaaru. Waaw, ñaari dëgg nag amul fenn. Sëñ Muntaxa dafa toog soññee ci diine, delloowaat ñu ci Yàlla, delloowaat ñu ci liggéeyu jumaa ji mu war a yeesal. Mbàkke yu toog fële di politique, ndax kat ku ñu laal sa deret nga yëngu, te ñi ñu laal ay mbokkam lañ, même système bi la rek. Waaw, damay bañ ngeen jaawale jàpp ni maanaam Mbàkke yu fay daa doon nit koo xamante ni Mbàkke yu fay pénc mii alxuraan rek lañ fi wax, waxu Yàlla, kenn du weddi, ñëpp ni ëskay noppi ndax waxi Yàlla la. Mais ku fi mënti wax danañ génn jox la sa suñu argument. Li mu wax nii nag waxi boppam la, askan wi yónni wuñ ko, yabaluñ ko, du kàddu sëriñ bi, kàddu politicien bu doon wax la. Politicien bu julli ba pare di wax kàddu politicien, ndax dañoo jàpp ay mbokk politicien am noonu kese la. Waaw, Kanta Bougane Gueye Dany nag, benn Gambien moo génnoon am problème mu jooni jooni, jël xaalisam, nee na day dem Gambie investir ko ci ay këyit, mais génneegul xaalis. Kon tey ñun nañu am fulla bu toll ni ak mat bu toll ni waaju génn wax loo xamante ni tey day déstabiliser ci xelum nit ñi, di leen indil jafe-jafe, nañ ko leeral. Mbàkk yu askan wi yónni wuñ la, yabaluñ la, santuñu la lool, ñun ñoo leen fal ni leen delloo leen xaalisu réew mi. Kon nag bu dee ñu ngi def liggéey boobu noonu, bu fekkee loolooy tax ñu dal seen kaw, duñ mës a dal seen kaw, ndax ñun dañ leen ñi rey ndaw yi na justice def liggéeyam, ñi sàcc alal ji nañ ko delloo, ñun ñoo leen ko sant. Waxoo suñu kàddu de. Bougane nag moom baleen ko foofu, man moom dof bu rëcc ci mbokkam moom dama koy ba muy tërëre.
Ay aatu aatu réeroon nga ba feeñ. Aatu jouru korité noo ciy fenee? Aatu jouru korité nit ñi di baalonte ak aatu noo ciy fenee? Aatu daal nit ñi dañoo yaakaaroon ne saa boo réeree boo ñëwee di nga wér, ndeket tey ngay gën a dof. Bàyyil fen aatu, bàyyil fen aatu, bàyyil fen aatu, bàyyil fen.
Ma ne ko doomu xaraam yi kulunaay jonaan julli gi neexut, ndax kulunaay kat ndeysaan julli da doon waaj am seen poche yi fees dell. Billaahi baa doo lay topp seen ginnaaw di leen saraxu pour ñu may leen dara. Moo tax seen julli du mën a neex kulunaay. Loolu amatu fi. Fi mu nekk nii dëkk bi ñun ñëpp a yem. Bu affaire si yombee ci ñun ñëpp lay yomb, bu ceeb yombee ci ñun ñëpp la yomb, bu dugub yombee ci ñun ñëpp la yomb. Xoolal korité bi nu mu neexee. Jomaay ak Sonko yàlla nañ fi yàgg. Jomaay ak Sonko yàlla nañ leen di gën a bëgg, yàlla nañuy gën a dugg si suñuy xol yi, ndax lii kat sant Yàlla la. Policiers yi génn nañ joxe ndogu kulunaay. Ay waay, yàlla ngeen dee. Man baalu ma leen de, bu leen ma baal, ni ñuy ñappante xoon rek, ndax yéen kat bëggoo leen Sénégal, yéen ay doomu raam ngeen, yéen seen poche moo leen ñor, te loolu amatu fi. Xoolal korité ren gi, ginaar yomb na, poobar yomb na, pataat yomb na, wala pataat amagul, waaye pataat am na, pataat am na, pomme de terre yomb na, soble yomb na, dëgg yomb na, laax yomb na. Ku korité wul nag ren wax leen ma, kulunaay doomu xaraam yi rek lañ ñoo korité wul de, ndax ñoom dañ doon bëgg yor xaalis ci baatare fu ne. Amatu fi ndeyam, loolu jeex na. Ay mos dem yi amatu fi ndeyam, parce que yéen jox nañ leen seeni xaalis, jox nañ leen suñu xaalis pour ngeen tabaxal ñu ay douche, ay douche yu mos dem ngeen ñu tabaxal. Gis ngeen, bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo. Ñun Sénégal gii neex na ci ñun ba bëgg a dee, ndax lépp yomb na. Kulunaa yi yàlla ngeen ñàpp xoonam dee, yàlla ngeen ñàpp xoonam dee, te ngeen jox ñu sunuy kii, sunuy duus. Waa mos dem jox leen ñu suñuy duus.
Salaam salaam gars yi, patriote yi, maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Gi nga yow Mbacke yu fay, yow vrai naa fekk nga, yow vrai pas naa fekk nga. Yow bi Macky Sall jàpp Sénégalais yi di leen rey, ah, ak a jaay doole, di jàpp di tëj, ñu deful dara mu leen di jàpp di leen tëj, yow boobu foo nekkoon? La moo tax boobu gënoo woon wax? Nga bàyyi ba tey, ah, ñu am beneen gouvernement bu bees, nga génn di rëy rëylu làmmiñ naan Sénégalais yi dañoo xiif ak yu ma xamul. Yow Sénégalais yi bu ñu xiifee, est-ce que mos ngaa yëgat sa dërëm jox leen ko? Au contraire, yow fii nga jàpp néew ji doole, di leen néewal doole, di leen gën a néewal doole, di nangu seeni suuf, ah, di def lu la neex, di xëccoog ñoom ay suuf, ba pare tey nga taxaw fii di am ay question de morale yooyu joxe. Yaa yow milliardaire nga, kenn mosulaa dégg, ah, mos ngaa jënd benn tonu ceeb séddale ko néew ji doole yi. Ki nga nag yéen patriote yi, naa leen xamal dara. Gis ngeen espèce de pas yi, ah, stratégie lay teg instant bi. Instant bi dafa am ay jeux yuy jeu. Mbacke yu fay mi, ah, ku ko xam dossier am, ah, ay dossier am mi ngi si taabal bi. Li moom xam ne ni yàgg-yàgg suufu jàmbur yi mu nangu, ah, dina taxaw leeral ko la moo tax mu nangu ko. Léegi nag bu ko defee tey day jug attaqué gouvernement bi, ah, tey bu Yàlla defee ñu convoqué ko pour mu leeral suuf yooyu, Ñi ñàkk xel, ñi amul xel, dañ naan Mbacke yu fay mii kat lim génn wax si gouvernement bi moo tax ñu koy jaay doole. Mais demeewul noonu. Kii boppam lay défendre instant bi. Dafa nangu ay suufu néew ji doole la sàcc, nangu ko, jaay leen doole, nangu ko jamonoy Macky Sall. Macky Sall di ko si jàppale, di ko jàppale si loolu. Tey nag mu xam ni loolu yàgg-yàgg ci gouvernement jub jubal jubanti bi, loolu dinañ ko woo pour mu leeral ko. Moo tax mu génn di dal si kaw gouvernement bi ngir ëllëg si biir buñ ko tegee loxo, buñ ko jàppee pour mu leeral suuf soosu, mu mën a am fu mu jafandu ne gouvernement bi dañ koy jaay doole. Man damaa xamul yéen Sénégal la moo leen taxan nekk naafeq. Yéen bi fi Macky Sall nekkee, bi fi nekkee di xeex ak Macky Sall, sénégalais dañoo taxawoon ne ñoom lan lañ bëgg, ñu jàppal leen seen i sàcc, ñi sàcc alalu Sénégal ak raykatu nit yi. Léegi gouvernement bi ñëw na di def loolu, di jàpp sàcc yi, am ay quelques personnes yu jug ne la moo tax ñuy woo gars yi di leen jàpp. Sàcc moom déggoo lu ma la wax, jàpp rek, ndax déggoo lu ma la, ku sàcc benn ginaar ak ku sàcc ay milliards ñoo yem. Noonu la demee rek, ndax mënuñoo jàpp sàcckatu ginaar bi yóbbu ko kaso, tëj ko 2 ans. Ki nga xam ne moo toroxal sénégalais yi, sàcc alalu sénégalais yi, ñu koy bàyyi muy gundaandaa si, muy dox ay soxlam di gundaandaa si dëkk bi, loolu duñ ko nangu. Mbacke yu fay nag, yow boo amee looy wax, xolal nga dem wax ko say waa kër ak say njaboot. Yow déggoo lu ma la wax, vrai naafeq nga. Yow bu la neexoon tey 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 xiif jeex Sénégal, ndax milliardaire nga. Boo defoon ko ñu néew di doole, boo dugg wàcce fa ceeb ak diwlin, may leen xaalis, léegi xiif jeex Sénégal. Gi nga nag, déggoo lu ma la wax, vision 2050 bi, bu fekkee moo tax ngay bëri bëri wax di wax, di nga tëjaat sa làmmiñ bi. Ñun lijjanti wuñ la sax, bàyyi wuñ la xel sax, barki Serigne Bamba. Ñun ak yéen, déggoo lu ma la, ba 2050. Képp ku siy wax moom, bay boo nga namm sa làmmiñ te xam ne di nga gën a wax, sa xol bi dina gën a xasan. Mais gouvernement bi mënoo leen si dara. Te da ngeen a nekk naafeq quoi. Da leen mën a sàccee suñu alal, ñu jàpp ko, ngeen bëgg a génn fii bëgg koo défendre. Wala yéen da ngeen a bokk si sàcc yi, wala da ngeen a laale si alalu sàcc gi ba tax ngeen di rëppi rëppi seen fiti di tëf tëfi. Ay may leen suñu jàmm waay, ay naafeq ngeen rek.
Des na yeneen yuy ñëw, am na yeneen yuy ñëwaat, am na yeneen yu war a feeñaat, am na yeneen yoo xam ne dañu koy nëbb mu war a feeñaat. Yemul rek ci gise ba ñu gise woon mook Macky Sall. Dem naa ba wax ci amnistie bii tey ne leen duñ ko mus a tekki, duñ ko mus a.
Ba gars yi, léegi yéen lii daf leen a bett. Kii sosal nit ak yàq der, xam nga man jour la si taamu korité ak Tabaski. Mooy papaay kulunaa yi, heure yi lay génn, xàmmee leen ko. Dafa làqatu woon rek di créer lu mu suul. Wër na lu mu kàcc ba sonn amu ko, mu ñëw fël fii nii. Yow sa compte yi su ndey tijjee ko ñu lu suñu yoon, yow doo sant ñi ko tijji. Macky Sall moo tëjoon ndey sa compte yi ngay tànkal nit ñi. Bu ko gëmal Yàlla, yow ku ñàkk fayda nga.
Gars yi, Sénégal daa am lu ma fi seetlu: saa bu événement jotee, muy Korité, muy Tabaski, muy Màggalu Tuuba, chaque jour suñu mbokki politiciens yi dañuy gën a génn ci jàkka ji rek, ñu talal leen micro rek ñuy xase. Te yow imaginel, yow nga jóge weeru koor, woor weeru Yàlla, woor 30 jours yoo xam te nii weeru koor weer wu mag la ci weer yi, nga woor ko ba weer wi jeex, nga dem julli ji ci jàkka, génn ñu talal la micro ngay xaste. Te mu leer la ne yow Yàlla nee na jàkka yi wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahadan. Foofu nga am jaamu Yàlla dong nga fa war a def, dem ñibbi, mooy néega bi Yàlla nga xamante nii moom dong la Yàlla am nekk ci kaw suuf. Léegi yow nga gën ca rek ñu talal la micro ngay xaste. Bu dee bëgg nga dëkk, bëgg nga Sénégal, woor nga weeru koor di ñaan Yàlla nangul leen ñun ñëpp suñuy koor. Boo gënee bu la talalee micro, loo bañ bañ ñi nga xam ne ñoo yor gouvernement bi, mais ñaanalal dëkk bi, nga ne leen Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Bu la laajee ci actualité politique, nga ne leen bàyyi leen ba fi mu toll dañuy feetu, dañoo nekk ci iid nga xamante dina war a baaluwante ak wala waxalante lu baax wala ñaanal suñu bopp, ñaanal dëkk bi, ñaanal ñëpp. Mais gën a gën ñu talale micro ngay xaste wala nangam, déedéet, loolu jaru ko. Maa ngi gis pouvoir bi ñu ngi ciy commencé di ci bàyyi xel. Boo xoolee ay Sonko ak ñeneen ñi ak yenn ministres yu bari, ñu ngi commencé di wàññi seen tànk ci yu demee noonu, te loolu dafa baax. Boo jógee ci juma, muy Korité, muy Tabaski, muy Màggal, bu la laajee micro ci yooyu ay ñaan la, ñaanalal dëkk bi. Bu politique jotee nag, nga dem woote sa conférence de presse, lu la neex nga wax ko. Gars yi, maa ngi ziar bu baax. Bu leen fàtte nag, ñun waa Réfane, sunu maire fayut ndox, amuñu ndox. Temps yi dama am jot ndax ñaw yi tey woon ma, te loolu la ñuy demaat incha Allah ba sunu problème boobu réglé. Magal ak Touba Réfane dimanche la, le 13 avril.